Waroon a féete ci opposition bi, ñu naan kii kat nangam ak nangam, waaye wax ko ci assemblée bi, ñëpp bokk parti au pouvoir, bokk ci coalition bi, yëkkati wax ju toll noonu, wax la joo xamante ne du am Samba Ndiaye wax moo ko jox de. Am réew la tudd, réew moo xamante ne seen ambassade ngi fii, ñu am ak Sénégal relation yu baax. Léegi nga tuddaat lu mel noonu, loolu menace la boo xamante ne nii war ci taxaw régler ko ba mu jàll, ñu door a jàll ci
Ba pare yow nga bokk ci communauté ba dëkk Touba. Beneen mbir a ngi noonu, mais Saa Wolof, justement daf ñuy permettre man ma wax te ñeneen ñaar ñoo xamante ne nii ñoom daanaka li ñu leen di dégg ci coow dafa bëri, te kuñ tuf li nga tooy nag bu yàggee. Madiambal, Cheikh Yérim Seck, lan moo leen tax a jóg ci mbir mi? Ndax pour leeral la ñëpp xam am déet, wala daa am lu ñuy préparer ñun?
Waaw, xam nga, bala may ñëw ci ñoom sax, ma ñëw ci ki njëkk a yëkkati coow li, muy Matar. Kooku moom c'est un idiot utile.
Déet waay.
Non, xam nga, idiot utile mooy ko xamul li xew. Man jàpp naa ne 100 000 xelam bu xamoon ne lii muy wax Touba ci ëpp ab cër Ousmane Sonko du ko wax. Loolu mooy idiot utile, mooy yow fexe nañ ba wax loola loo xam ne yow ndekete ci yow la gën a bon. Maanaam moom mi ko wax wala fa mu dëkk, yow député Touba nga, ñu ngi lay wax, yow da nga waroon a fekk tey nit da ko waroon a yëkkati wax ko, moom mu bokk ci député yi nga xam ne tey ñooy bind ay naataangoo député am, wala mu wax bañ dégg ko. Maanaam tey li ci war bépp taalibe intellectuel buy mën a kii ci xelam, te lii ñuy def ni yëpp loolu ci la bokk. Man keroog Yàlla dafa dogal ma gisuma ku ma ci njëkk a xóotal. Li may doon ab saawolof bopp nangam ak nangam, plateau yi ma def yëpp gis naa ko, ndaxte man bis bi mu amee ci suba gi laa dem gën ci xóotal, ginnaaw bi nag laa déggaat ñeneen di ci wax.
yeneen i
Mais c'est surtout Yirim, xam naa tuuti am na lu ma ko yónnee mu kale ko.
Loo ko yónnee?
Li mu wax ba waaw ba jox crédibilité journal boobu ne journal la bu nangam ak nangam. Est-ce que xam nga journal boobu tax na ancien premier ministre France su Mitterrand mu faatu à 1993 1er mai. Bindal koy dara, sosal ko. Mu faatu, mi ngi tudd Pierre Bérégovoy.
Temps yi da ngaa aay de, yeggale.
Xam nga, maanaam kooku tax na kooku faatu, maanaam bu bindal la, maanaam ki ñëw Yërim di wax.
Yow moom
Maanaam boo doon gis top 10 ci journaux France yi, maanaam kooku bokk ci. Te Yërim pourtant mi ngi ñu jox, voilà, mooy kii. Moom autodidacte la comme Pam Ngañ wala naag wala benn saawolof boo xam ne jàngul école, maanaam autodidacte la, dafa doon kii ba am taxawaay. Ñu fal, waaw.
Ku jàngul école.
Waaw, ñu ku jàngul amul benn loolu laa teg. Xool may jéem a napp, xool may jéem a napp yow.
Waaw, yeggale garaaw.
Xam nga, voilà, koo xam ne nii autodidacte la, maanaam góorgóorlu ba nekk doyloo ko ak kiyam.
Mu nekk, waaw.
Xam naa da di ceddo tubaab nag.
Non,
Ndax lii moom ab ceddo dëgg moo ko, déedéet, kii laay wax, waa ji da di ceddo tubaab.
mën SMS,
Tuuma tax na maanaam moom mu xaru rey boppam. Ndax yuñ ko bindal te mënu ko, voilà, yuñ ko bindal te mënu ko xaru, moom ko am jom a koy def. Loolu moom mooy wax ji. Ki ñàkk jom moom mooy taxaw carrément xam ne day fen, xam ne nit ñi xam nañ ne dangay fen. Waaw, doo ànd ak da ngay muñaale. Waaw, nattu la, waaw.
Jom ju ànd ak diine du tax.
Bien sûr.
Mais nag avant diine di saf sàpp noonu.
Waaw.
Jom danaan tax a wala gàddaay.
Mais Jomay maanaam ki xaru moom Daa am jom ba pare, avant dara di xew moom daa am jom.
Daa am jom.
Léegi nag diine moom mooy ñëw fexe ba orienté ko ci leneen, ne ko lii ñu lay kii daf lay jural àjjana nangam nangam, ba tax loolu moo koy dànk. Ba li nga koy wax day mujj neex ko. Mais xaru moom borom jom a koy def.
Dëgg la.
Kii lii la journal bi def te nag comme dafa crédible ba wax lu mel ni loolu it nañ ko waxaale. Xam nga moo tax wax naa que c'est un idiot utile. Wax loo nañ ko biir yoo xam ne maîtriser wu ci dara, parce que bu xamoon moom député Touba la, dafa war a défendre Touba. Saa wala fa ko war a gën a défendre Touba en principe, comme disait Ismaïla Madior Fall.
En principe, ouais.
Loolu mooy wartee fa, mais yóbbaale nañ ko ci lu mu xamul dara. Xam nga idiot utile, gis nga ku moytuwul ci réew mi danañ la def looloo xam ne bari na lu ñu defloo gars yi, ñëw jaay leen peur. Xam nga fii nit taxaw na fi, ma cité ko, Cheikh Tidiane Gadio moo njëkk a dugal affaire terroriste, dugal ko ci xelu nit ñi, bay pousser nit ñi naan leen dafa am ñoo xam ne dañu am yéenay toj mausolée bu Cheikh Ahmadou Bamba ak fële. Gis nga Sénégal mënul bokk ak ñeneen, maanaam l'islaamu Sénégal dafa am benn rabbin israélien bu fi ñëwoon après bi Wàdd kii ak yooyu ñuy wax dialogue islamo-chrétien, moom muy ci yéemu daal.
Tiitaloon nañu fi benn màggal de naan bu kenn màggale.
Lu ne ñu wax ko ne ko moom la ak yi demee noonu. Mu ne man li ma gis fii muy diine chrétien ak nangam ak juif ak wala athée, gis naa ko feneen te teewul ña ngay tojantey bopp. Gars yi doog koo waxal ne ko laata lis maam suñu mbaax gi fi la ko l'islam fekk, fi la ko christianisme fekk, dañ koo yokk nag.
Dañu bokkee ca noo xam ne ni kal andil ko cousinage à la présidente li mooy Jóoba Njaay séeréer bi ni muy def ak tout, mu doog a xam ne lii mooy lii Sénégal moo ñu muccal ci yu demee noonu. Moo tax salafiste feneen mënul yem ak bu Sénégal. Maanaam li ñuy tuddee salafiste ba ñaawal ko, parce que man salafiste du ma murit ak du ma salafiste ak du ma ibaadu, man ñemewu ma ko wax man. Man moom la wala du ma l'islamiste.
Mais ça nga baal ma tuuti rek. Gis nga salafiste yi, boo demee Égypte, danoo am parti bu ñuy wax Hizbu Nuur. Ña nga ci ñu nga ca parlement ba. Boo demee Koweït, am na groupe parlementaire boo xam ne ay salafiste lañu. Boo demee Maroc, am na parti yoo xam ne ay salafiste lañu. Partout dans le monde. Sénégal rek ngay ñëw ñu bëgg a diaboliser.
Alamin, salafiste aw tagg la.
Waaw, mais non, c'est-à-dire mais Maanaam tey boo demoon ci dëkk yooyu, salafiste kuy def politique nga naan ko salafiste la, dañ naan la waa salafiste bu politique lu muy def.
Aw tagg la ci biir. Waaw kay.
Fii ci Sénégal am na ay salafiste, c'est-à-dire fii Sénégal li ñuy wax salafiste mooy ku nekkul ci tarixa yi. Waaw, koo xam ne l'islamam ni muy jaamoo Yàlla nekkul, jëlul wérd, ajuwul ci benn sëriñ. Mais ñooñu man dama ci xam ñoo xam ne Macky Sall la ñuy jàppale.
Dëgg la.
Waaw.
Te politique a tax ñu koy jàppale.
Waaw, Macky politiquement Macky Sall la ñuy jàppale.
D'accord.
Donc salafiste yi nga toog naan bëgg leen askanale ci benn parti, loolu existé wul. Parti boo moo ne parti au pouvoir ak gars yi Sonko yi, fu ci nekk am na fa ñoo xam ne du ñu ay nitu tarixa, am ñoo jàppale. Comme ñii ni ñu amee tarixa jàppale ko, ñeneen am tarixa jàppale Sonko, loolu lu simple la.
D'accord. Saa aca yeggali foofu, ma dem ci sëriñ ndax waxtu waa ñu xoj de.
Sénégal suñu problème yëpp mooy France. Waxambaane wu nanguwutal liggéey, bëgg a dundee la ko député allemand ba xaw ma Italie waxoon. Ne France nii muy toppee Afrique de l'Ouest, surtout francophone, di leen muucu. Bis buñ demee ak seen bopp mu jógee ni mu nekkee cinquième puissance en Europe dem 35e. Loolu nag lu rëy la. Mali, Sénégal 2020 xam nga ñaata la am ci or? 16 tonnes et quelques la am. Mali bi mu tàggoog France 65 tonnes la am. Te kilo or bu nekk tey boo ko doon évaluer tey ci dollar, bon, tout dama fàtte tout, mais ñëwaale woon naa ko, kenn xamul nu mu toll.
D'accord.
Mais pour bañ a avancer chiffre yu ma kii mooy pour wan la rek ne maanaam 60, maanaam Mali bi mu tàggoog France, maanaam dajale na ci at moomu 65 tonnes d'or.
Ça.
Sénégal di am 16 te Mali daawul am 20. Mali def na raffinerie en or. Burkina ak ñetti dëkk yëpp ñoom ñi ngi taxaw pour teg seen ab monnaie buñ taxaw. Te yu mel noonu, yenn initiative yi ci Afrique bu daan jóg, Sénégal day bokk ci ñi koy porté. Amaloon nañ ko ba yoon wi taxawoon mun a tax ku mel ni Thabo Mbeki, Abdoulaye Wade ak Olusegun Obasanjo, nga gis ne kële moo indi woon MAP, kee indi Omega, muy Ablaye Wade. Te bu Ablaye Wade gënoon a xarañ fuuf, comme anglophone yi dañu am doole, ñu baare ñaar yi muy NEPAD. Loolu yëpp ñu ciy teg APE ñoo ko doon bañ. Nii ñoom Guy Marius Sagna doon def, ñoom Ablaye Wade ñoo daan def yooyu, ñoo ko daan bañ ba état président di bañ APE wala yu demee noonu. Malchance bi ñu am mooy Gbagbo daawul jaaroog Ablaye Wade taal, mais teewul yooyu ñoo ci bokkoon gis-gis.
D'accord.
Malchance bi ñu am mooy Ouattara moo wuutu Gbagbo. Ablaye Wade Macky Sall ko wuutu. Lii ñu defoon sax nga xam ne moom lañ doon wax monnaie bi ñu daan wax nu mu tuddati woon?
Monnaie unique bi wala éco?
Monnaie éco.
D'accord.
Ñu fexe ba def ko léegi à la française. Problème bi mooy tey ñetti dëkk yële jiitu nañ ñu làbbali. Li fi des mooy xelu dem mbaa xelu dabe. Sénégal nag fii mu ñu toll moom ki fi nekk yaakaar naa ne du xelu dem. Ndax France dégg naa mu ñu woolu premier ministre bi ne dañ koy lebal nangam nangam, man am lépp ku ciy maye xawaare moom ndax am nga yéeney fay.
D'accord.
Wala yow da ngaa jàpp ñeneen ak ñeneen ñu fayal la. Te noo xaaral foofu suñu ressources yi nga xam ne li tax ñee man ko mooy seen or bu ñu am ak ay seen ballu minaar, maam seen ay ressources yi ñu am moo tax ñu am ko.
S'il vous plaît.
Te Sénégal mën nañ ne am na ci yooyu ñoo leen ko ëppale foofu. Kon tey Sénégal ci mbootaay gële lañ ko waroon a séntu bu fekkoon ne askan wi rek ñu. Léegi nag mbajum kanam moom borom a koy fajal boppam. Te nit ñëpp xam nañ démb soxna soo xam ne solwaali APR la ma daan wan di ma kokkali. Moo ma dab démb naan ma suñu réew mi moom doy na waar di léegi yow fan nga fare? Ma ne ko ah man de faruma fenn waaye Ousmane Sonko laa féeteel. Mu ne ma waaw nañ jàpp. Ma ne ko yow maire diw yow mii yaa may wax li. Mu ne waaw. Moo tax mbir mi bés lay xaar.
D'accord.
Jarul ñu ñuy tiital wala yu demee noonu.
Justement.
Voilà.
Man loolu moo ma intéressé sax ndax temps bi xoj na ma, mais li ma bëgg a kii mooy ñëpp bëgg a xam vérité bi kañ lay éclaté wu ci coow li ñuy wax nii, ndax xaalis bu ñu tudd ni ñu ko tuumalee ñañ.